Gars yi, man neexul ba neexul, mais Sénégal du réew. Wallahi, Sénégal du réew. Ndeye Khady Ndiaye, une proxénète koo xam ne elle est à l'origine de tout.
Sortie Ndeye Khady Ndiaye bi, lan moo ko waral ak moment bii Ndeye Khady Ndiaye sortie mu nekk loo xam ne lu doy waar la? Ndeye Khady Ndiaye, lan moo waral muy génn heure bii? Parce que ay 5 milliards ñi ngi koy tudd ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi. Kon duñ jëf lu du diglu li nga xam ne moom la ci waa ji wax te ñëwaat. Di leen wax abonné leen, like te partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Gars yi, man neexul ba neexul, mais Sénégal du réew. Wallahi, Sénégal du réew. Su demee ba une femme comme Ndeye Khady Ndiaye, une proxénète koo xam ne elle est à l'origine de tout, koo xam ne dans un pays normal, wallahi, c'est 10 ans de prison. Fii Europe, képp ku ñu fi jàpp ngay def exploitation sexuelle, ah, wala nga nekk proxénète, suñu jàpp la, c'est 10 ans minimum. Tout te permet naan da nga bëgg ñu réjuger waat affaire yi, réjuger waat quoi. Mais man li ma ci jàngat, c'est parce que du question moom. Je pense que message bi li muy wax nii jubluwul si nit ñi quoi, wala Adji Sarr, dafa jublu ci Sonko ak Diomaye. Sama xalaat la rek quoi, personnel, sama xalaat la quoi, parce que pour man moo gën a xam ne Sonko bëggul ko tudd dossier bi. Xar yi Pastef ñoo fi nekk nag Adji Sarr nañ jugé waat, mais Sonko bëggul ko tuddaat ci affaire Adji Sarr dara, ndax Sonko bokk na ci seen ci protocole bi, bokkoon na ci Sonko dafa noonu Adji Sarr nu mu gën a sore na génn réew mi. Sonko moo joxe feu vert pour ñu génn Adji Sarr réew mi. Wallahi, bokk na ci seen protocole bi. Donc Sonko bëggul ko tudd affaire mbiru Adji Sarr. Des fois dama gis tel nit ñi doon les juristes, les nangam sangam, te les soi-disant journalistes naan dañu war a juger waat, patati patata. Mais ndey mbil gi muy Ousmane Sonko bëggul ko waxaat ci affaire Adji, dossier Adji Sarr. Man maa leen ko wax yéen. Donc Ndeye Khady Ndiaye, peut-être Sonko lay menacé wala Diomaye, parce que moo gën a xam ne Sonko bëggul ko tudd affaire, parce que moom aussi gis na ni sonn na ci combat bi, fenal na Sonko façon fenal bu ne, jàppale na Sonko, xam nga, jàppale façon fen bu ne, fen na ko lépp pour jàppale Sonko. Moom aussi nag xam naa moo gis ci boppam, moom aussi dafa bëgg paaram si gâteau bi. Ndeye Khady Ndiaye instant lan lay kat, dafa bëgg gars yi jox ko moo ni moo tax muy fëgg si taal bi comme parce que je pense que c'est comme ça. Dame Mbodj, ba fi affaire bi, ba affaire bi soofee, Dame Mbodj kenn jox ko poste, dafa fëgg si taal bi yuuxu, ñu door ko jox poste. Gis nga Azoura Fall temps yi commencé war nga joxaat ay drapeau, ba mu taxawee yuuxu, moom it déconné, menacé, parce que c'est comme ça. Ndeye Khady Ndiaye, message bi Sonko la koy jagle pour jéem a yëngalaat dossier bi, parce que xam nañ gars yi bëggul pour gars yi jox ko moom pour mu tëj làmmiñam. Mais dans un pays normal, cette Ndeye Khady Ndiaye, elle n'a pas droit à la parole. Wallahi, elle n'a pas droit, parce que ku ñu la jàpp yow une proxénète, nga xam ne ancienne justice, ancienne pute, ndax foo fekk proxénète day nekk caga ba pare doo jël ay xale di leen cagatuloo. Dans un pays normal, wallahi, il n'a pas droit à la parole. Heure bii mu ngi prison. Dans un pays normal laa lay wax nii, képp ku ñu jàpp affaire exploitation sexuelle, di jël ay xale di leen cagatuloo, tugal leen ci appartement naan ay Sweet Beauté. Te c'est pas la première fois ndax amoon na beneen bu mu ubboon ne Ouest Foire ak Nord Foire du moins, beneen bu mel noonu bu mu fa ubboon, mu ñëw ubbaat Sweet Beauté. C'est ñi ay jigéen yu mel ni ñooy taxaw tey naan dañuy taxaw naan pour ñu résoudre affaire yi quoi. Non mais Sénégal du réew. Cette femme daf, elle doit la fermer pour de bon, tëj làmmiñam, noppi. Mais nag comme c'est Pastef, c'est Pastef, il faut mu yow pour gars yi jéem a defar ay koppar nangam sangam. Waaw, mais pour man li ma jot a jàng lii, analyse bi yëpp, c'est parce que dafa bëgg gars yi jox ko wóor yi mu nopp, moo tax mu yëngalaat affaire yi. Mais moo gën a xam ne Sonko bëggul ko tudd dossier Adji Sarr. Wallahi, wasalaam.
Ginnaaw buñ dégloo sortie bi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye def na ko, mu nekk loo xamante ne nii tamit nag dañ ci am ay laaj yuñ siy laaj, parce que Ndeye Khady Ndiaye, lan moo waral sortie bi mu sortie instant bii nii ak moment bi mu ko defee, nekk loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri ñi ngi ci samp ay laaj, parce que Ndeye Khady Ndiaye, lan moo tax mu toog ba heure bii di génn di wane ni moom kat dafa xeexoon ci xeex bi? Maanaam daal Sénégal daal, bu fekkee nii la nar a tëddee, non, ku yow bu jaay sa wàll te dem quoi. Tellement Ndeye Khady Ndiaye, wax dëgg Yàlla, war naa mën a bañ a bokk ci ñiy génn, wala boog war naa mën a bañ a bokk ci ñiy victime. Ndeye Khady Ndiaye, bu fekkee li mu doon def daf ko def rek te Yàlla rek tax, parce que nag tellement Ndeye Khady Ndiaye, li dal Adji Sarr, bu fekkee dëgg la wala du dëgg, salon la ko dalee. Tellement Ndeye Khady Ndiaye, biñ xoolee Nekkut koo xam valable na ci lim doon def tellement moom dossier boobu moom bu sañoon nañ ko suul rek comme ni nga xam ne noonu la ko ñëpp bëggee, parce que nekkut dossier boo xamante ne nii ñëpp dañ si set quoi. Parce que tamit Sénégal bu fekkoon ci ay loi rek lay dox, ci ay loi rek, Ndeye Khady Ndiaye moom mënees nañ ko wax ne moom mën naa tëdd kaso, parce que tellement dafa nekkoon lu mu doon def ci loo xam ne nekkul lu légal quand même. Tellement nekk na nag réew moo xam dafa naqaree waxe, parce que boo waxut a faroo ci côté bii rek, côté bu nekk fi nga far foofu ngay défendre. Mais dafa nekk réew moo xam ne tellement li waa ji wax dëgg la quoi. Comme ay Ndeye Khady Ndiaye yi moom, ndax dëgg nañ ñu dimbale rek ci 2025 bi, problème mu Adji Sarr, problème mu Mame Mbaye Niang, ñu tegal ñu ko nee te liggéeyal ñu suñu Sénégal. Loolu lañ gën a soxla tellement ci ay wulliwaat ay góomu Adji Sarr, góomu Ndeye Khady Ndiaye, góomu yoo xamante ni amul benn njariñ quoi. Tellement bu fekkee dëgg ak jubat gi ñuy woote di ko jéem a dëggal, di wax naan dañuy tëj ay média, dañuy tëj ay nangam, lii moo war a gën a tëj. Gis nga salon yii nii bu ñuy dajale xale yu jigéen ñi te amuñu benn capacité. Adji Sarr jàngul bés, jàngul dara, ñu jël leen teg leen ci ñu koy dañ koy liggéey. Ñooñu lañ war a njëkk a teg ci yoon tellement maanaam ñiy jël xale yi di leen imposer, xale bi bu rafetut, bu amut maanaam benn forme bi, duñ ko teg ci seen place yi. Nañ ko wax te dee ñoom ñi ñëpp am na ci yenn façon xale yoo xam ne xalaatuñ ko teg ci seen salon yi. Kon nañ wax nañ dëgg. Gis nga kay Ndeye Khady Ndiaye yi na toog, bu fekkee day liggéey mu dem liggéey, waaye nag ay maa liggéeyoon nangam affaire yërëm te du yi dem confidence. Xam nañu film émission boobu moom émission la boo xam da ngay yërëm yërëm tulu bala ngaa toog dañ lay entraîner. Mooy loolu Sénégal yi nekk fi nag ndeysaan dagg vidéo yi dugal ñun xoolal yooyu dawut suñuy yaram. Xam nga instant bii lan lañ wax? Li ñu wax mooy nañu jéem a fexe nu ñu liggéeyee suñu réew te jëlee ñu ci yii nii tardel nañu 2021 ba léegi. Léegi instant bii ñoom ñoo yor nguur gi, nañu liggéey, nañu liggéey. Sénégalais yi sonn nañ, xiif bi mi ngi leen di bëgg a rey. Am na ñoo xamante ni nii fi ñu toll nii liggéey yu bëri dafa taxaw. Nañu fexe nit ñi liggéey, nit ñi liggéey moo gën ay problème mu Ndeye Khady Ndiaye, problème mu Adji Sarr. Ñun dañoo sonn ci loolu. Presque 4 ans dañ fee nekk ci wax yooyu, wax jooju presque 4 ans ñu nekk ci yenn façon wax yoo xam ne nekk na loo xamante ne nii daal fi ñu toll nii bu ñu sañoon ñu nekk ci leneen. Ousmane Sonko am na lu bëri lu koy xaar, Bassirou Diomaye Faye am na lu bëri lu koy xaar. Ndeye Khady Ndiaye nag sorteem bi ku ko dégg xam ne dafa génn pour koo xam ne dafa mel dañ koo fàtte, mu bëgg a yëglu ni moom mi ngi fii. Waaw, bu fekkee nag loolu la, ñoom xam nañ fañ koy régler, mais pas di ñu ko indil ñun population bi. Soxlaatuñu yi, maanaam dañu sonn ci geeru Adji Sarr, Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye liñ ko def, ndeysaan kii dafa yërëmtelu, sama doom dee na ci, sama doom damatul woon, maam yooyu passé nañ ko fi ñu toll nii. Bu fekkoon xeex lañ ma ni la ñoom Sonko dañoo xeex ba jot li ñu soxla. Instant bi maanaam lu nit ki doon bañ nga xeex ko di ko xeex ba jot ci yow nag, li taxoon nga ni far force dama ciy jot, fexeel ba Sénégalais yi gis loolu ci yow. Loolu rek moom la Sénégalais yi soxla fi ñu toll nii, pas ay Ndeye Khady Ndiaye maanaam ndeysaan maanaam non. Sénégal dafa am loo xam daf ko war a dépasser tellement fi ñu toll nii réew mi dafa soxla defaraat ko bu baax a baax a baax. Fi ñu toll nii loolu lañ soxla, pas Ndeye Khady Ndiaye mu ñëw toog ci télé di jooy wala muy victimiser wu. Loolu moom dafay war a jeex, victimiser wu bi dafa war a jeex. Fi ñu toll nii xam nga luñ Sénégal yi soxla, réew mu jag, réew moo xamante ni nii nit ki da ciy gis boppam, réew moo xamante ne ni Sénégal bi da ciy gis boppam, réew moo xamante ne nii maanaam buñ doxee at wala 2 at ñu ni ah waaye Macky Sall yeex na fee jóge. Mais bis buñ doxalee 2 at Sénégal yi toog naan ay waa jële buñ yëgoon bàyyi fi Macky Sall, defet lay nekk ci yéen. Yéen a ngi naan Jomaay day toog ba doyal jox Sonko, mais bu boobaa waxuma la Jomaay toog ba doyal, mais Jomaay mii du am sax deuxième mandat. Di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.